Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama kàddu yi yàlla na egg fu sori. Gaay, nañ bàyyiwaat xel suñu bopp. Ñun ndaw ñi amuñu ay référence. Ñun ndaw ñi tey, kan mooy suñu référence? Ñun ndaw ñi tey, Wally Seck mooy suñu référence. Ñun ndaw ñi tey, kan mooy suñu référence? Ba tax ñun ndaw ñi ñoo yor ay compte TikTok di saaga ay imam. Ba tax ñun ndaw ñi tey ñoo indi am ay nit yoo xamante ne bii, imagine toi, man sam papa mi ngi suñ kër, mais tey jii saa yu ma taalee sama téléphone, nekkatul sam papa laay diglu, mais maa ngi diglu benn kuréel boo xam ne ànd sàmm jikko yi la tudd, di sàmm ay valeur, te déplacé wu ma may jàng ci ñoom lu bari. Ñun ñëpp ay ndaw lañ. Seytaane nag kim gën a soxla mooy ndaw. Gaay yi, ànd sàmm jikko yi nekkul ñoo tere góor jigéen, Yàlla suñ boroom moo tere góor jigéen. Gaay yi, bu leen fàtte ni Jibril yëkkati na 12 dëkk alag leen ndax mbirum góor jigéen. Gaay yi, bu leen fàtte ni doom jabar yonent, ñaari jabar yonent ñi ngi safara. Bokk na ci jabar yonent yooyu, kooku da doon promouvoir góor jigéen. Xam ngeen ni jigéen mënul doon góor jigéen, mais jabar yonent boobu di yonent Yàlla Luut alayhi salaam, jabaram da doon promouvoir góor jigéen, tey mi ngi safara. Alquran moo ko wax. Gaay yi, Oustaz Makhtar Sarr, ànd sàmm jikko yi, ngeen naan maandu leen. Lan mooy maandu? Maandu mooy nga dugg ci lu sa yoon nekkul. Jullit bi nag, li yoonam war a nekk moo ëpp li mu warta nekk. Gars yi, bàyyi leen suñ waxee ngeen naan nit ki dafa soxor. Xaalisu musicien lan lañ koy soxoree nit? Xaalisu musicien lan lañ koy soxoree nit? Fii ku bëgg a bon di nga bon. Bàyyi leen bu ñu waxee nga naan nit doomu jàmbur la. Fii kan moo fi doonu doomu jàmbur? Firawna li muy bon bon dafa am ku ko jur. Ma ni Firawna ak Musaylimatul Kazzab li ñuy bon bon dafa am ñu leen jur. Ñi weddi Yàlla dafa am ñu leen jur. Ñii xëy di rey ay nit chaque jour dafa am ñu leen jur. Ñii sàcc chaque jour dafa am ñu leen jur. Ñii violé ay doomi jàmbur dañoo am dañ leen a jur. Kon fii kan lañ fi jurul? Ñaareel bi mooy bàyyi leen di wax naan nit papaam néew fi wala lii ak lii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di yónni, papaam dundul, yaayam dundul, mu tumu rànke, ñu koy sànni ay xeer, di ko lu nekk ñu wax ko ko. Yonent boobu nag la Yàlla wax ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, ne ko dañ laa tagg ci jikko ju baax, ne ko nag li utammima makaarimal axlaaq, dañ laa yónni pour nga mottali jikko yi. Loolu mooy ànd sàmm jikko yi. Bu ñu waxee ngeen naan dem leen liggéey, bàyyi leen doomu jàmbur ji, sonal ngeen ko lu ëpp tuur. Wallahi, képp kuy jàmmaarloo kuy woote ci Yàlla, jàppal ne Yàlla nga jàmmaarloo. Te dama leen ko waatal, billaahi wallaahi, fii ba àdduna tukki, képp ku ànd ak Wally Seck wala nga nekk Wally Seck doo mës a am ndam ci lii, ndax Yàlla ngeen déclaré guerre. Alquran moo tere góor jigéen, alquran moo tere promouvoir góor jigéen, alquran boobu moo tere ay musique ak caaxaan ak nekk ci boîte de nuit ak. Mais yéen lan la? Fii réewum jullit la, ay jullit la.